Ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Sëy wax doom ju barkeel, ñu wax ne doom ju barkeel day am mama yuñ koy sàkku. Ñii ne boo tollee cib sëy ba ci benn digg bi nga koy, boo seqeek sa jabar ba ci benn digg bi nga koy ñaan. Ñii ne ci début ba nga koy ñaan. Fan nga war a toll pour ñaan man suñ borom mën laa jox doom ju barkeel?
Doom ju barkeel moom Yàllaa ko xam, moom rekk a ko xam. Barke mooy ko am njëriñ, loolay barke. Doom joo xam ne bu doon fayee ko 100 it, ñépp a ngi ciy jëriñu. Ku ko yónni mu dem, ku ko soxla mu doxal la, jox na ñëpp yar ak teggin, kooku barke la, am na njëriñ. Mais yéen da ngeen defee ay milliards mooy doom ju barke. Xaadimu Rasuul radiyallahu taala anhu dafa nekk ci cour bi ci Jurbel, dégg taalibe yi waxtaan naan: "Oo diw ndeyam sëy na, li mu yor ci nag, li mu yor ci fas, li mu yor ci nangam, kooku dégg naa bi mu bayee li mu yor ci xaalis." Sëñ Tuubaa ñu ne teg ne góor gi yëngu na de. Mu ne damay laaj. Ñu ne ko looy laaj? Mu ne doom ju ndeyam sëy mooy kan? Ñu ne ko ah Mbàkke, xanaa mu bëri xaalis, doom ja am xaalis am lii. Mu ne déedéet, kooku wërsëg la. Doom ju baax mooy jigéen sëy bu baax mooy jigéen ju jur doom ju nangul Yàlla, doom ju nangul Yàlla li Yàlla santaane, mu ne ci julli, woor ak lépp luy mbaaxu Yàlla di ndigal la, mu ne ca loola. Kooku la sëyam barkeel. Mais wërsëg du loolu. Sëñ Mansour dama noon doom diine rek am solo, jikko ju rafet. Mu ne ma gis nga boo duggee sa oto da nga di dem, da nga gis ko la dàq oto doublé la ci yoon bi, ngeen daw ba mu yàgg mu freiné otoom taxaw di saw, bu paree du wisu, duggaat ci otoom gëdd, ngeen daje restaurant mu paye la, nga añ ba suur, mu may la 1 million. Mu ne ma doom loolu wërsëg la, du tus. Waaw, waaye doom ju barkeel du doom ju yor xaalis. Man xaalis wërsëg la rek. Wërsëg wëndëg mën na ko am, du dara. Wërsëg gis nga jur ko am ndombo tànk ak jur ko siiw yépp yomb na, waaye góoru Yàllaa jafe. Wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha nafaxna fii min ruuxina wa sadaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqaanitina. Maryam moo barkeel. Moo tax sayyidatuna Maryam Yàlla ne ko wastafaaki ala nisaa'il alamin, jigéen ñi ma bind ñépp yaay seen sang. Barkeel la ngo moo na du alal de, xamu ko. Nit ñi nag Sénégal liñ gëm, buñ ne diwa baax ñu ne xaalis la, daa mën a maye. Yi nga dinaa la wax leen, tabe ak mbaax du benn. Nit dina maye ti baaxul. Mbaax fii lay ne xol, tabe fii poche, nite xel. Nite xel mooy lu ne nga xool foo cee jaar ba génn ci ti doo am jafe-jafe. Tabe mooy jël maye, mu ngi ko jëlee ci taw. Ñu ne diw dee daa tabe ni taw di def, moom fu mu jëm tooyal ko, kuy baye ku dul bay. Tabe koo xam ak koo xamul nga koy defal. Su dee mbaax nag xol la, xol bu sell. Illa man atalla bi qalbin salimin. Mais fii boo yoree xaalis ñu tagg la yëkkatil, mas ngaa gis kuñ naan dafa baax, dafa barkeel, ngay dem ci boîte de nuit yi di mayeb xaalis, dafa tappale yooyu. Yow wërsëg wi la Yàlla jox doo ko def ci lu yëfu caaxaan. Caaxaan ko ciy def alalu Yàlla. Soo yoree wërsëg def ko ci farata Yàlla, parce que moo la ko jox. Jigéen nag sëñ bi su bëggee doom ju baax day def lu baax. Man jaa bil xasanati fa lahu ashru amsaaliha. Soo defee benn mbaax mën na la jural lu ne. Mooy sëy boo xam ne benn doom nga ca am, doom ba nga liggéey ci baayam, to sonn ci baayam, lu la may doom bu yilif àdduna bi yépp. Nga dem ci Xaadimu Rasuul bu Maam Jaara Busu. Waaw, gis nga boobu doom barke ngoog. Nga dem ci Cheikh Al Hadj Malick. Est-ce que xam nga ne Maodo bokkul ak kenn ndey ak baay? Maodo mooy taaw, mooy caat.
Waaw, maa la ko wax. Sidi Hadj Malick mooy taaw ci baayam ak yaayam, mooy caat ci baayam ak yaayam. Maam Ousmane, maam Fawade Wele, ñoom ñaar benn doom boobu la ñu jur, muy Maodo di góor, mooy taaw, mooy caat. Maodo bokkul ak kenn ndey ak baay. Benn bu gën ñaara ngo junni boog ba milliard. Mais loolu la ñu soxla. Léegi nag lu Fawade Wele def maam Fawade ba am lii, lan la maam Jaara def ba am lii? Maam Jaara root na sayaan, rooti àll, soq na, bojj na, wal na, fóot na, booleeg jaamu Yàlla guddeem, booleeg tarbiyaam ci maam Mor Anta Sali, booleeg daara ja, booleeg tees sàkket ak lu ne mu def ko. Mais war naa am koo xam ne ku ko téye, ñépp a koy téye. Xamoo boo gisee sëñ Touba ñagu, mag ñi ñagu ba ko boo ko tuddee kuura la fay fekk. Kuur, xam nga kuur yi nga tey moo waxoon safaan bu ngeen koy teg balaa pare ñu wëri fu ma ne.
Ñu fekk la Tiwaawan.
Dama ne wëri fa ma ne, mën nañ maa bañ a fekk Tiwaawan sax, waaye télé bii danañ ko rajaxe. Parce que gis nga lépp ci yaay la aju. Dama am benn wóllëre bu ñuy wax Baye Touba Guèye, murid la, sama xarit la nag, duñ teqale ko, bu ma fa nekkee ci man lay ne rek.
Lu mbokk ak Cheikh Marouba Gueye.
Mooy maamam nag, maam Marouba Guèye maamam. Daf ma buy tàggoo man daf ma naan maa ngi dem, waaye yaay du benn de, ci ndey lañ rawante, man nag dem naa. Baat boobu rek lay tàggoo man buy dem. Mais gis nga mbiri ci yaay la aju, parce que mooy ëmb, mooy imbi, mooy nàmpal, mooy boot. Kon lépp ci yaay la aju. Boo defee la nga war a def, am la nga war a am. Ku deful la nga war a def, doo am la nga war a am. Xanaa xamuloo ne bari na luy dal doom te yaayam a ko tooñ. Góor gi galaay loo ca Minam, góoru géwél la, sama baay bu am xel la. Nee na ma doom, oto ba paanee foo ko yóbbu? Ma ne ko ci mécanicien yi. Mu ne ma nit ko paan nag? Ma ne ko xaw ma ko. Mu ne ma demal ca ndeyam. Ku paan ku ne demal ca sa yaay, ne ko yaay loo def bàyyi ba ma gàllankoor lu ma yaakaar mu tas.
Liñ naan liggéey ndey añam.
Waaw, xam nga liggéey moom nangum ndey nag moo gën nangum ndey.
Liggéey mën nañ kaa bañ a.
Ndax liggéey moom mën ngay kër kër te sax sa xol seddul. Xam nga di yaa ngi ca waañu tiixul naan waaw jël sama morom teg sama kaw, nekk fi di wër di doxaan di taxawal, defe ne xaw ma ko puli bokk mënoo ko jëw, kërti kërti kërti, pare ci añ ba yaa ngi ca raxasum bool ma di xul rek. Soo paree yaa ngay fóot di xul rek, soo paree di bale di xul rek. Fii noo fay amee doom ju normal? Mënul nekk. Ku bëgg dara def dara, maa la ko wax, ku bëgg dara def dara. Doom xam-xam, doom ju baax caaxaan mayewu ko ak barke. Xam-xam ak doom ju baax caaxaan mayewu ko, sëyantu du ko maye. Da ngay sëy pur doo ko mën a am. Xam-xam da ngay jàng pur doo ko mën a am. Barke da ngay yëngatu pur doo ko mën a am. Mais caaxaan may waaye ay naan la boo yëg si fii ñaanal léeg doom ak ñaan. Ah, ñaagay jiitu ñaan, ñaag mooy jiitu ñaan. Kurti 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 ba sa borom kër gërëm la, gërëm la lool, ngërëm lu dëggu, ngërëm lu dëggu mooy maye doom ju dëggu. Te boo amee doom ju waxtu du raw, mu ne ci ndigalu Yàlla rek, baax le nga.
Jafe na ci suñ jamono yii de moom ak jigéen ñi ni ñuy tëraliw ndox tey boo amee kon loo leen di digal?
Man de li ma leen digal mooy àdduna gannaaw yàggul, te li ngay uut ci àdduna li ci gën doom bu baax amul. Nga sëy sëy bi mu rafet rek, nga muñ nattu yi te bañ a am xarit. Xam nga li yàq àdduna bi léegi mooy ut xarit. Boo dee sëy am xarit te ki nga xaritool sëyul, bu yàggee sa sëy tas. Da ngay seet sëy kët bu mag nga collaborer ak moom, di ko laaj xalaat, mu di la xalaatal. Waaw, defe naa maam Kumba la bu maam Seydina Limaam dund na ba jóge fi, sëy tasul ci jamono. Sëy bu mu dégg mu yëngu mu defar ko. Looloo yombul. Booba mag muy jàppale ndaw mu réussir sëyam moo daan am. Léegi nag booy sëy, xam nga nu ñuy def? Xale jigéen la ñuy jël, mu jël ay biteel naan la bii cuuraay bii ubbi rek mu xeeñ, lii ay fer la takkal guddi, bii jinjeer la, xawma lan ak lan, di la digal yi fi wuy yoo xam ne naan la bu guddee nag ni golo yi def ci garab def ko di layi layi rek. Nooy def ba doo jur gong, golo ngay jur, doo jur loolu doomi golo rek.
Day yiw. Ah, waaye nu la neex sëyantee rek comme ay bàyyi ma ci néeg bi. Nga ne lay lay, kii jaar gauche, kii jaar droite, àdduna du noonu. Ah, gis nga, inna alladina amano la ca topp am solo mooy wa amilu saalihaati. Waaw, wa amilu saalihaati de. Yàlla boo ko gëmee, booy jëf na sell, boo sellu du sotti. Jëf ci sell moo baax. Jigéen buy sëy day sell, waaye di sëy nu la Tuubaa daan wax ne man faala ma shaa laqee ma shaa. Kuy def lu la neex def, da nga dajeeg lu la neexul. C'est ça le problème. Moo tax góorgóorlu rek. Waaw de, Mouhamed mii dafa wax suñ plateau bi bërki démb. Mouhamed Mbaye daf ne Yaayam daf ko ne xaw ma de ñu tudd nangam nangam, del def nii, di am lu mu koy digal.
Ku baax.
Mu ne ko yaay, koo xam ne ña lay wax ñëpp nga di leen romb, ku ne bëgg naa mel ni yow te bëggoo mel ni moom. Baax na. Man nag damay wax ne mbër bu sàllar ñe ko poussière bi naaw mu fatt ay nawleem, na leen bàyyi ñu toxoñu. Boo sàllar ñe ko fatt ay say nawle, bàyyi leen ñu toxoñu. Am na ñoo xam ne ay dérangeant lañ, dañu déranger, dañu déranger, kenn attanu leen, mënoo leen tudd bañ tekki lu baax parce que defe ne lu ñàkk ñooñu leen ko xañ. Waaw.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.